Asalaamaaleykum amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm seen émission bu mag bi di seen xalaat di am chaque talaata bu 21h jotee. Tey nag ñu daal di fi dalal koo xam ni kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal, waaye nag bi l'émission aussi duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak Assane. Waaye laata ma koy daal di jox kàddu gi, ma daal di leen di présenté suñu invité di Imam Malick Diop, nekk responsable religieux. Tey nag moom lañu daal dajal suñu plateau ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy actualité politique bi, parce que daf leen daal di soxal bu baax a baax, ak surtout direction bu yees bi nga xam ni gouvernement bu yees bi daal dina koy tëral bëgg ko dugal ci li nga xam ne rek moom mooy développement wu réewum Sénégal. Kon dinañ ci daal di ñëw ak yeneen i actualité yoo xam ne dinañ ko daal di waxtaanee, waaye laata loolu rek ma daal di jox kàddu gi Assane Mesere mu daal di nuyonteeg ñu ñuy bàyyi xel. Baye Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeya. Di kontaan lool, macha Allah, si présentation bi, di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, rawat na ñuy commentaire, waaye di nuyu bu baax Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, ñi amee initiative bi di El Hadji Sandiog Mbeng ak Sohi bu Diop. Di gërëm imam bu baax a baax, imam Malick Diop, ndax wax dëgg Yàlla imam la boo xamante ni mi ngi ci Sénégal, waaye day bay waaram ci réew mi, ci lépp loo xamante ni xew na mu taxaw wax li ci Yàlla wax, wax li ko ci xelam may, waxit li nga xam ne jàng na ko ci, waaye wax li nga xam ne noonu la am réew war a doxee, toogul rek di seetaan. Wax dëgg Yàlla, moom la ñu dalal, muy sunu xarit, waaye it muy ku baax, muy it ku réew mi ñor. Moom la ñu fas yéene waxtaanal tey jii. Di nuyu sama yumpaañ di soxnaam, di ku baax moom it, ndeysaan. Démb bi ma naan ko daal damaa bëgg ma invité ko, dama ne ko jàpp ci léegi mu ñëw, ndax imaam moom fi mu ne nii dafa war di wax, rawatina Solution, ndax Solution mooy télé askan wi. Te saar mu mel ni moom xam nga ne lëmbut, bu ko neexoon chaque jour mi ngi lambar lambar ci site internet yi wala ci télé yi, lu ñor mu wax, lu ñorut mu wax.
Te am na xam-xam bi, macha Allah.
Déet, kii kay fees dell la def, te tey ji dina leer. Bu ne tekk nag ba wax jot mu ñëw Solution, nee naa ko Solution sa kër la. Chaque jour del ñëw ñuy waxtaane réew mi. Xam naa bu noppee, incha Allah rabbi, dinaa fexe daal son yi bu téye ko ci kër gi.
Incha Allah.
Kër gi këram la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni waxtaan wi tey ji dina yaatu lool, ndax ni mu ko waxee, ni mu ko présenté. Incha Allah rabbi dinañ dugg ci yu bëree bëree bëri, incha Allah rabbi.
Dëgg la, merci beaucoup Assane, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Te Solution mooy feeñal solution yi nga xam ne réewum Sénégal daf koy daal di soxla, moo war a ñu daal di dalal Imam Malick Diop. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Def naa Adja Ndaya lay wax, la présentatrice. Maa ngi lay nuyu, di la bégee.
Di la fay bu
di kontaan bu baax ci dalal bi.
Merci beaucoup.
Di nuyu nag le grand chroniqueur international.
Le chroniqueur Le chroniqueur de tous les temps.
De tous les temps. Donc muy suñu xarit Assane Misra, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Xam na fu mu waxee ci ñun xam-xam bu rafet bi. Moom maanaam Solution tax na ñu xam ne daara ji mën na génne ay nit yu taxaw ci mbooleem bërëb yi wax xalaatu daara.
Macha Allah.
Assane kenn la ci.
Dëgg la.
Donc vraiment ñu ngi lay gërëm, di la sant, di wax waa Solution nag moom fii suñu kër la, heure bu ñu soxlaa dañuy ñëw, te incha Allahu rabbuna dinañ fi ñëw semaine bu jot waxtaan ak askan wi ci actualité yi xew ci réew mi.
Incha Allah, merci beaucoup Imam Malick, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di door très rapidement rek li nga xam ne rek moom mooy bii waxtaan. Imam, ñu daal di dikkeek yow ci li nga xam ne rek moom mooy direction religieuse bu bees bi nga xam ni gouvernement bu yees bi bëgg nañ ko tëral. Ana ban jàngat ngay daal di def ci boobu leen mbir?
Waaw koy Ndeya, xam nga Sénégal dafa am benn ère bu bees bu fi juddu. Dafa am ay weer ci ginnaaw ñu demoon ci jëm ci élection. Am benn candidat bu ñu tuddee Ousmane Sonko laay wax, parce que Ousmane Sonko moo tànn président actuel bii fi ne. Xëy na bu ñu duggee ba ci biir sax dina am yu ñu waxtaane ci yu gaa yi di ŋàññ ci ni mu amee pouvoir ci nguur gi, ba ñu naan nañ wàññi dooleem ak yooyu. Doole Ousmane Sonko, ku ko wàññi rek doole nguur gi nga bëgg a wàññi. Parce que président bi bu faloo, Yàlla ak jëmmam la. Ñu am luñ ko étiqueté loon, moom ak ñi mu àndal, ñoom Bassirou Diomaye, mën naa wax waa Pastef. Bokk na ci ñi liñ leen doon wax mooy gëmuñu sëriñ. Am na sax tur bu ñu leen doon étiquetel mooy ay salafiste lañ.
Salafiste.
Dañu jóg pour xeex les religieux. Loolu Assane mën nga ci génn vidéo bari yoo xam ay kilifaa ko wax ci réew mi, ci les familles religieuses, ci ay indépendants.
Ay nit yoo xam ni ñëpp xam nañ leen Sénégal. Ñu jël kàddu yooyu wax ko. Lëntoon na suñu bopp ñun ñëpp nag. Parce que peut-être ñu bees lañ ci classe politique bi, ñu bëri xamuñu leen woon. Ñu ñëw am lu ñu incarné, ñu leen di takkal étiquette yooyu. Xawoon na tiital xëñ na sax yenn famille religieuse yi. Yàlla dogal ci mbaaxu Yàlla, mu mel ni ñoom dañoo dëggal loolu. Campagne jot, ñu zappé kër sëriñ sëpp. Pour lu indi direction bi balaa ñu ciy ñëw. Ñu zappé kër sëriñ si. Ba am ci classe politique bi ñoo xam au lieu ñu campagne yi wax nit ñi seen programme, dañuy cibler coalition Diomaye xawma Président.
Président.
Di wax naan gis ngeen leen, parce que ñëpp jàppoon nañ ni ñoom bu ñu sàgganee ñu jël réew mi. Ñu ne xaaral ñu gaaw diaboliser leen ndax sénégalais yi dañu xaw a sensible ci wàllu sëriñ. Gis ngeen ñii ku leen woteel dañoo jël décision pour daaneel sëriñ si nangam nangam. Ba gis ngeen sax la Bassirou Diomaye dem na ba Mbàkke jaarul ci sëriñ bi, teggi na Tiwaawoon jaaru fa. Loolu gis ngeen ko. Coow loolu juddu, mais terewul ñoom ñu jàpp ni sëriñ si faluñu. Askan wi mooy fal. Dinañ ci ñëw. Ñu pousser rek ñoom di wax ak askan wi. Boobu beneen vent upp na. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñun ñi presque lu mat 2 ans ci ginnaaw wax nañ ko. Man dama joxe woon, dama ne woon Ousmane Sonko ñeme na Macky Sall. Ousmane Sonko mi ngi def stratégie di gagner parce que gagné na mairie Ziguinchor. Ne nag ñetteel bi président Macky Sall yaa ko moom. Nii laa defoon, ma ne yaa ko moom. Macky Sall boo sàgganee Ousmane Sonko jël réew mi. Lii ma ko waxee léegi mën na 2 ans.
Ah bon?
Mi ngi ci internet bi. Ñu ne nag pourquoi sax may wax. boo sàggan parce que Li tax mooy ndeyaa tamit du ma xale.
Mais lan moo tax, lan moo tax nga wax loolu? Ak fan nga ko tënk?
Élection 88 maa ngi koy fàttaliku, 93 maa ngi koy fàttaliku, 2000 maa ngi koy fàttaliku, 2007 maa ngi koy fàttaliku, 2012 maa ngi koy fàttaliku. Mais bu ñu demee ba 2019 élection bi jàll, ma gis fi mu taxawee. Ma xool affaire yi ni muy uppee. Mais loolu damay mel ni Assane rek, jarul may dem ci benn faculté di jàngi. Mais mën naa def samay analyse, wax sama xalaat. Ma joxoñ ne Macky Sall boo sàgganee Ousmane Sonko jël réew mi. Boobu nag du question dama bañ Ousmane Sonko jël ko wala dama ànd ak Macky Sall. Gars yi étiqueté nañ, wax nañ ñu lu ñu ne. Lu ne yàq nañ ñu ko. Mais ma xool ni ñoom léegi def nañu lu firndeel li nit ñi di wax, zappé nañ kër sëriñ sëpp. Askan wi fal leen. Te boo xoolee bi ñuy waajal élection yi, dafa mel ni sëriñ sëpp ak kër sëriñ si, Amadou Ba mi nekkoon candidat coalition
Voilà.
Benno Bokk Yaakaar, nekk candidat le pouvoir, donte amoon na ay affaire ci biir, mais moo porté woon candidature pouvoir bi. Dafa mel ni sëriñ sëpp moom lañ àndaloon ci gis-gis. Parce que nit boo demul ci moom mënul ànd ak yow. Kon Amadou Ba mi demoon nuyoo ji, maa ngi gis sax sama papa Alañ Mbay, Ablaye Mbay Peex nee na yendu Touba fanaani Tiwaawoon Amadou Ba rek. Mais loolu lan la ko jëriñ? Après jëriñu ko dara. C'est-à-dire am na lu nit ñi bëgg, li nit ñi doon waajal, te dafa mel ni gars yi dañ ci gëmmoon seen bët. Alors dëkk yëpp ñu dóor fa Amadou Ba. Parce que boo demee Touba la fa xew, gars yi ba léegi nii ñu ngi koy jàngat. Am na ñu naan jinne yi ñoo ñëw, am ñu naan dañoo votel néew yi, am lu ñu ne ñu ngi koy wax. Xam naa Assane dina ko jàngat peut-être. Assane, néew yi moom gëwuñ dañoo voté.
Dañoo génn massivement.
Voilà, mais dafa jéggi dayoo. La fa xew ñu ngi naan référendum laak leneen laak lan la, ku ne xam na ni dañu duma këru diine yépp Amadou Ba. Léegi nag xoolal pour ñu ñëw ci direction bi. Diomaye toog nekk président de la République. Dem def presserment. Waat ci constitution réew mi. Ne danaa yor Sénégal. Danaa boolewaat Sénégalais yi. Danaa indi transparence ci justice bi. Danaa indi équité ci dundu nit ñi. Lu ne mu wax ci. Loolu constitution la koy waatee. Ci suñu charte léew ra. Mais bi mu yeggalee dafa demaat won nit ñi nag ne leen bi ñu amee ay institution yoo xam ni juridiquement yoo na ko taxawal, daf fi amaat yeneen institution yoo xam ni c'est informel. C'est-à-dire mooy les familles religieuses. Ba pare mu defaale ñaari acte yoo xam ni benn bi c'est politique.
Muy ban?
Bi mu njëkk a posé mooy tëj na gémmiñu ñi waxoon ni Diomaye dafa contre mook Ousmane Sonko, Pastef dañu contre kër sëriñ si. Tëj nañ seen gémmiñ. Mooy Diomaye bi mu toogee première sortem, génnam bu njëkk à part presserment bi mu def ak 4 avril, otoom la taal dem kër sëriñ si. Posé acte boo xam ni ba indépendance amee ba nëga ni kenn musul posé acte bu mel noonu ci kër sëriñ. Yande xam nga mooy lan?
Dem Touba summi ay dàll. Ablaye Wade taalibeeb Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul la, moom la gëm. Bi mu nekk opposant la gëm Sëñ Bamba, doon président dem fanaani Touba ca Sëñ Saliou. Ousmane Sonko, maanaam bi Diomaye ñëwee, posé na acte yu Ablaye Wade posé wul, mooy ñu gaare oto président nga summi say dàll di dox ak tànk.
Mais loolu, est-ce que nekkul tontu boo xam ne daf koy lancer?
C'est-à-dire ci loolu la ñu jëm, mooy mi ngi tontu ñi doon wax dem kër Serigne Babacar Sy Mansour ci waawoon. Te ku ne xam na ni foofu amoon nañu position. Mais xoolal bi mu yegsee, maa ngi ko dégg ci ziar général u démb, sëñ Habib laa dégg moo ko wax. Sëñ Habib bu sëñ Mansour moo ne président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye def na acte boo xam ni bi mu yegsee ñu koy bëgg a yóbbu ci sëriñ bi pour mu nuyoo, daf ne may leen ma ma yeesal sama njàpp, ndax bëgguma nuyu sëriñ bi te yoruma njàpp. Loolu musul am. Benn nit musul def loolu. Maanaam taalibe sax dañuy nuyu sëriñ si te jàppuñu. Non, am na taalibe yoo xam ne ñeme nañ lu ne, ñeme nañ jóge fu leen neex ñëw nuyu sëriñ bi, parce que dañoo jàpp ni sëriñ bi moom Moom mi ngi wax rek.
Sëñ bay sëñ bi.
Mais xoola Diomaye mu ne du ma nuyu sëriñ bi te jàpp ma, man fekkewu ma ko de. Habib Sy bu sëriñ Mansour borom daara ji moo ko wax bërki démb, mi ngi ci internet bi ci ziar général.
Vidéo bi Viral na ci réseau yi.
Voilà, donc loolu ay acte la yu mu posé yoo xam ni benn nit bu mas a gëm sëriñ si posé woo ko. Mais li ci garaaw mooy Yandé tëj na gémmiñu classe politique bi naroon a jóg su teelul woon dem ci ñoom, bëgg a xaar fii ak 3 mois naan damay toog ba dëgër. Gars yi loolu la ñuy yor diaboliser ko gaaw ba am askan wi ñu ko gedd. Mais ñu gaaw pose acte boobu nag mu posé, acte politique la. C'est-à-dire mooy noppiloo nag gars yi nga xam ni amuñu woon fu naroon wéeru, parce que lu bees ñëw na, askan wi ànd nañoo ak ñoom, parce que li ngay doon xale ci opposition bu dem présidentielle gagné premier tour. Même boo ko fekkewul, dégg nga ni ci histoire musul am.
Musul am ci réew Sénégal.
Alors Léegi nag nga seet balaa ñuy ñëw ci direction bi, pourquoi man je pense que ça c'est pas un débat.
Et balaa ñoo ñëw ci direction bi aussi, pouvoir spirituel ak pouvoir temporel bi aussi, Bassirou Diomaye Faye wane na ne que ne bu nekk mën na am pour maanaam mën na am benn kuréel boo xam ni moo leen di topp.
Mais Yandé, loolu la posé ci direction bi.
Ndeya.
Ndeya, loolu la posé ci direction bi. Parce que boo xoolee bi mu yegsee ba toog, xam nga jàng tubaab. Les affaires, direction des affaires religieuses. Assane, bokkul ak direction des affaires religion. C'est-à-dire Bassirou Diomaye posé na acte boo xam ni man dama jàpp ni direction bi, xam nga lu mu nar a lijjanti.
Lu mu nar a lijjanti.
Teg nañu benn direction boo xam ni musul am, Assane. C'était la première fois ci histoire au Sénégal ñu génne affaire religieuse ci ministère de l'Intérieur. Su ma juumul tamit, maa ngi dégg ñu ne ministère de l'Intérieur mi ngi soog am catholique bu ñu ko jox. Ma ne mais ministère de l'Intérieur, catholique mën na ko yor.
Ku nekk mën na ko yor.
Parce que président de la République bi fi nekkoon catholique la woon. Président de la République bi fi nekkoon, balaa ñuy continuer, catholique la woon, Assane, Senghor. Te xam nga ni Senghor bi muy wut réew mi, mi ngi ko doon xëccoo koo xam ni bu yoree kaamil da koy jàng. Lamine Gueye, Lamine Gueye doomu daara la.
Dëgg la.
Su yoree téere alxuraan da koy jàng, day wàcce kaamil. Xam nga ku jàppale Senghor contre Lamine Gueye, sëriñ si fi nekkoon, mën naa citer sëñ Fallou Mbacké, ne woon na bu leen ko ne piis, ne leen ko jàkk. Te loolu waxul woon ak ma Samba, waxul woon ak ma dem, waa kër gi la doon waxal. Parce que boobu am na ñeneen ñu bëgg a créer tiraillement ci biir kër gi pour wut beneen leader di ko concurrencer ak Senghor. Sëñ Fallou ne nee leen ko jàkk, bu leen ko ne piis. Ñu dem kër sëñ Babacar, sëñ Babacar ne bu ngeen woote loolu Senghor, bu guddi bu bisu vote jotee, ay jinne ñëw voteel Senghor, Senghor day gagné. Senghor seng ca kaw rek.
Voilà.
Alors léegi nag Direction bii ñu créé dafa am lu mu wundu, mooy bu ñu rattaché woon direction bi ci ministère.
ñu ñëw ci direction bi.
Xam nga doom ju juddu, doom buy soog a juddu, ci loxol ndeyam rek la xaj.
Dëgg la.
Heure bu doom juddoo, yaayam day ñëpp tiit. C'est-à-dire direction bi mi ngi soog a juddu, moo tax ñu rattaché ko ci secrétariat présidence. Bassirou Diomaye ne maa koy yoral sama bopp, rattaché ko ci benn ministère, parce que day soog a juddu. Mu bëgg a am nag, askan wi dafa am lu leen métti, mooy dañu jàpp ni Alal jiy jóge ci nguur gi di dem ci kër sëriñ si, man mosoon naa ko wax ci télévision bu ma daan def tafsiru Quran. Bi may def tafsir Quran ci TFM religion. Dama waxoon ni Yoof ku leen bàyyi bañ cee dugal loxo, appel ba fay am, taalibe Yoof yi mën nañ ko def. Man leen Touba bu fa état yóbbuwul dërëm, taalibe sëñ Touba yi mën nañoo màggal.
Là c'est vrai.
Tiwaawoon bu leen état joxul dara, mën nañu ko def seen gàmm. Ziyaaru maam Khalifa Niass bu leen kenn joxul, mën nañ ko def. Gàmmuwaatu Medina Baye bu leen kenn joxul, mën nañ ko def, parce que taalibe yi engagé wu nañ seen kër sëriñ si. Mais nag bul fàtte ni kër sëriñ si réalité la boo xam ni li Bassirou Diomaye pesé moo lay won ne réalité la bu fi nekk, nekkul ay kayit yuñ bind. Mais réalité la. Ku bëgg a diriger le Sénégal, il faut que nga impliquer leen. Alors mu créé nag direction boo xam ni, Assane, dañ ko tuddee direction des affaires religieuses. Lan la war a yittewoo? Mooy seetul ñun nu ñuy jullee. Déedéet. Affaire religion yoonu ko, affaire religieuse lay lijjanti. Waaw, c'est-à-dire yoonam ci weeru koor bi. Bu ñaari koor amee moom yoonam nekku ci. Li mu bëgg a lijjanti mooy programme yi am, événement yi, les màggal, les gàmmu, les ziar, les appels, les njaasaan, les consorts, les muntaga, et cetera. Nan la ñuy fexee ba alal ji génn te askan wi daan wax ni maleti xaalis yi day ne ci ambulance ñu koy yóbbu kër sëriñ si. Il faut que ñu arrêté ko. Ñoom yàgg nañ dégg loolu, taxaw nañ nag pour jële fi loolu.
Maanaam ci gàttal daal transparence dafay am jëm ci boobu leen mbir.
Parce que direction bu xasee ba am, il faut que transparence am.
Lu fay dem mu doon lu leer.
Lu fay dem il faut que mu leer. Xëy na dinañ ci ñëwaat après bu fekkee ni Assane dafa.
Askan wi xam ko. Effectivement. Assane, ma daal di lay bàyyi wala ñu continuer.
Waaw, man de xam naa danaa bàyyi côté politique bi rek nga doxal. Mais si kii bi laa koy laaj rek. Imam ak ulema yi. Seen taxawaay ëllëg ak sukkaru koor si nga xamante nañ ko jot Abdou Diouf ba léegi te président Diomaye bi ñëwee da leen koo xañ. Beneen bi it ñu yéen ngeen ni ay jullit ngeen. Daan ay imam ngeen. Am imam boo xamante ni imam Lamine Sall bu Louga. Nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Mu gis am ko gis weer wi. Wax ko ko mu sukkandiku si kooka wax ko ni leen julli leen, ñu lànk ni duñ julli. En tant que jullit, est-ce que jullit bu jullit gisee weer am na droit ni ko gis naa weer wi nañ julli? Est-ce que am na droit bañ? Loolu mu mere leen ci trop. Nee na daal gis na ni yéen fi mu ne nii daanaka bu leen mën na wooyee weneen tur wooyee leen.
Waaw Assane, xam nga man, université bu Thiès bi mu amee juma, man la ñu fal imaamu ratib bi. Direction woo ma pour jox ma salaire. Man Malick Diop mii di wax, je suis l'imam ratib de la grande mosquée de l'université de Thiès. Biñ ma woowee dama refuser salaire bi. Dama ne du ma jël salaire.
Lu tax?
Voilà, parce que dama ne leen su ma jëlee salaire amatuma sañ-sañu bañ a teew tous les vendredis. Te man dama am sama yeneen activité. Mën naa tukki. La preuve mooy jóge naa fi tukki lu mat atu Yàlla nekkuma Sénégal. Bàyyi jumaa ji noonu. Ay yeneen nit di ko jiite donte maa leen formé teg leen fa. Donc dama jàpp ni man affaire suukaru koor pour man lu tuuti la. Imaami Sénégal yi dañu nekk ci position boo xam ni, xam nga man nag bu ma bàyyee salaire su ma waxalee imaam yi, war nañ xam ni dëgg laay wax.
Waaw.
C'est-à-dire imaami Sénégal yi li ñuy dund dafa métti. Man mënuma comprendre ay ab daayira dajale seen addiye ba ñu ma ko yóbbu Tiwaawan ak Tuubaa ak Njaasaan ak feneen de. Parce que loolu mënuma ci dara. Mais mënuma comprendre bu tudd jotee ilimaan yi ñëw tudd doom yi. Su takk say jotee ilimaan yi ñëw takk say yi. Su xutba jumaa jotee ilimaan yi jiite ñu xutba. Su jullee neew jotee ilimaan yi jullee ko. Miiraas bu jotee ilimaan yi ñooy miiraas. Lii ma wax yépp man maa koy def. Maay jiite àjjuma, maay xutba, maay waxtaan ci tudd yi, maay waxtaan ci ngénte yi, maay waxtaan ci takk yi, maay miiraas, lépp maa koy def. Sa koñ bi nga dëkk bu ñu dajalee, man nag Yàlla na toow ma noonu. Macha Allah, fi ma dëkk téye nañ ñu bu baax. Mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi subir ay problème. Nga saxoo loolu ci koñ bi, ñu dajale seen alal romb la fi jëm ci benn waay boo xam ne lii ma la fi wax yépp defalu leen ci lenn. Mais bu ñu leen di jooyal suukaru koor, war nañu seetaat askan wi ndax diine la ñuy defal wala aada la ñuy defal. Dama jàpp ni suukaru koor bu fekkee dañ ko doon jox ilimaan yi, man mosuma ci bokk.
Mosoo jot.
Non, suukaru koor yi may jot du ay suukaru koor yu jóge ci Gouvernement non, man mosuma jot suukaru koor.
gouvernement la. Diouf ba léegi dañ ko jot xarit tabaski yooyu yëpp.
Non, mais Assane-
Déedéet.
Koy jot.
Assane, nga baal ma, mais du imam, maanaam buñ joxewee benn koppar dafa mel dafa am ñu koy séddoo seen biir.
Non, imam ak ulama ay kuréel la, xam naa daa bokk ci kuréel gi.
Non, xam naa kuréel bi ngay wax bu baax. Amul ilimaan bu ci bokkul, parce que ñun bu ñuy jiite juma Thiès dañoo am président des imams et oulémas. Dañoo rattaché wu ci groupe boobu. Am ci sax ay commission yu ñu doon proposé.
Mais xëñ na suñu activité moo ñu permet, kon ci lañ bokk, imam bu officiel.
Da ngaa mën sa bopp daal.
Non, c'est-à-dire doo sax mën sa bopp, Assane, xam nga lu may bañ? Ñu dugal ñu ci polémique bu mel nii, doo mën a wax. Gis nga ndeya, dafa am lu xew ci Sénégal. Ilimaan yi dañu war a fexe informel bii ñu ne ñu jële leen ci, mu nekk lu formel. Demal tukki, Assane, waxuma sax nga dem Màkka wala Medina, waxaale wu ma ñooñu, mais demal Maroc gii, amul mosquée bu fa nekk te ilimaan yi amuñu salaire.
Mais dafa mais imam yi wala ilimaan yi wala li ñu ci mënti doon daal fii ci réewum Sénégal, mooy gis nañ ne li nga xam ne ñu ngi koy jox imam fii nii ci Ndakaar rek lay yem. Par rapport ak région yeeg.
Non, xam nga loolu Xam nga loolu lu ko waral?
fa dem loolu tamit ab Voilà.
Ilimaan yi fii dafa am benn kuréelu ilimaan boo xam ni état day politique ci ñoom. Ñoom it ñu jouer ay acte politique ci acte yooyu état di def. Mooy dana jafe nga seen fi ilimaan boobu ñooñu ngay wax, dana jafe nga seen leen ñu jël position contre état. Ci nguuru Macky Sall, gis nga bi situation yi taree lool, ilimaan yooyu ñu recevoir oon, gars yi dañ leen doon saaga.
Ak corona baag yëpp kay.
Parce que dañu jàpp ni ilimaan yi, c'est des ilimaan yoo xam ni Macky Sall mi ngi leen di jouer loo ay actes yoo xam ni c'est des actes politiques. Man nag dama jàpp, Assane, direction bii ñu fas yéene ubbi, mënuñu ci exclure les imams.
Non.
Ah, yaakaaroo ko ñoom lañ koy jox?
Non, c'est-à-dire direction bi Appel à candidature la war a doon.
Ci lañ bokk moom.
Bu dee Bassirou Diomaye ak Sonko li ñu waxoon def nañ ko. Direction bi mënuñoo jël kenn jox ko ko. Appel à candidature la war a doon. Waruñu tànn Touba, waruñu tànn Tivaouane, waruñu tànn Ndiassane, parce que am na ñeneen ñu am expertise boo xam ni Jóob la ñu sant wala Jaxate wala Mbay wala Faal, sant ñu Mbàkke, sant ñu Ñas, sant ñu Kunta, sant ñu Si. Am nañu xam-xam boo xam ni dénk leen loolu ñu diriger ko moo gën a am solo fuuf dénk ko keneen ko am sant yooyu te amul compétence boobu. Donc comme réew mi dafa jëm ci leeral yu mel noonu, parce que bul fàtte ni, Assane, ay commission affaires religieuses yàgg na fi am. Ñaata kër sëriñ si yëpp ay conseil lañ ci présidence. Da ngay seen sëriñ boo xam ne conseiller la ci Macky Sall, dund na ba dee, musul conseiller Macky Sall benn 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 baat.
Te mi ngi jot salaire.
Mi ngi jot salaire am, di am ay privilèges. Lii moo biimeel le Sénégal. Lii man bi ma ko dalee wax fondation Servir le Sénégal, dama toog ci télévision, man leen bu ñu créé woon benn direction buy jël zakat, mën nañ supprimer fondation Servir le Sénégal. Ñu bëri yaakaar ni dafa am position booy jël. Mais nit bu nekkee ci bërëb yow mu lay teral, mën ngaa jël position contre kooku?
Non.
Ñun ñii ñëpp taalibe yi, ku ci ne mas nga jot loo xam ne dañ ne la première dame moo la ko jox.
Dëgg la.
Alors kon dama jàpp ni, Assane, ilimaan yi, waxuma suukaru koor, suukaru koor boo xam ni 10,000 la. Ñu jox ilimaanu Dakar yi 2 millions, mais 2 millions mun ñu ko départage wala 5 millions mun ñu ko génne Dakar. Su génnee fu mu jëm? Ilimaanu Sénégal yi mun ci am, te ki koy joxe xam na ni li muy joxe, même 30 millions bi ñu leen doon jox par an, 30 millions boobu mënul couvrir ilimaani Sénégal yi.
Mais ki koy jël aussi xam na ne mënul.
Mais ki koy jël day politique, c'est des actes politiques, loolu neexul dindi. Kon imam yi war nañu am salaire plus que suukaru koor. Man loolu laa gëm man.
Ak weer wi imaam Lamine Sall bu Louga wax leen korité leen ngeen bañ.
Imam Lamine Sall suma mag la. Yàlla dogal na nag défendre naa ko ci Sénégal benn jamono boo xam ni jamono bu nekkoon ci crise la. Ma jël position, Sénégal yëpp a ngi koy fàttaliku. Dafa toog fii ci Walfadjri wax ci benn cas boo xam ni bu xawoon a laal suñu affaire cohabitation bi ñu amee. Parce que xam nga fii Sénégal, diggante catholique jullit, kenn du laal sujet yooyu. C'est un peu sensible. C'est un peu sensible. La preuve mooy ñun ñii ay religieux lañ, mais miin nañu trop archevêque diocèse bu Thiès. Parce que bëri na lu religieux di ñëw, nga ànd ak moom dem nuyoo ji archevêque bi. Imam Lamine Sall bi mu waxee position yi, dama ne leen un religieux moo juum. Li mu wax nag kenn du wax du charia. Mais maanaam suñu réalité dundin laaju ko. Affaire korité bii moom kilifa la, am na famille bu mu bokk, mais man dama jàpp ni maa ngi koy wax bërki dem rek ci benn jotaay bu ñu toog, ma koy ñeewante trop parce que Assane, nit bu amee xam-xam, amal njëriñ Sénégal, amal njëriñ askan wi bokk, amal njëriñ diine ji, ñu dem ba diaboliser la ba yow boo waxatee say wax ñu jàppe ko wax yi naxa sa kandang. Ñaar rek a fi nekk.
Ban?
Alaaji Mansour, doomi Cheikh Al Hadji Malick la, dafa mas a def benn poème. Mu ne: wa kam laamani baadul ahibati ani sukuuti wa sukuuni. Mu ne bëri na lu nit ñi di ñëw di ma reprocher, ne ma da nga noppi léegi, tëj sa gémmiñ ba pare da nga tëju. Lan la? Mu ne ragaluma, tiituma, mais bu ma demee ba pénc mi Soo génnee wax ñu yàq sa der. Nga wax luy dëgg, keneen wax neen ëpp la doole, ñu jox ko dëgg. Mu ne ma jàpp ni li gën ci man mooy takkoo sama biir nekk ak sama kurus. Man Lamine Sall dama jàpp ni parfois xëñ na amul ñu ko wër. Maa ngi koy wax imam Abdoulaye Mbaye bu RDV, ma ne ko il faut ma dem seeti ko. Ñu toog waxtaan, parce que man dama bëgg ni dama jàpp ni moom amal na njëriñ Sénégal, mais exploité wuñ ko ni ñu ko waroon exploité. La preuve mooy xool ko ni mu waxee ci Korité bi, dafa dem ba ne fameem, c'est-à-dire mooy fameem sànni nañu ko. Te yaa ne ndeyaa ma wax la leen. Buñ doon génne boroom xam-xam yi ci génération bi, li ma wérte wóor balaa ñuy compter 20 personnes dinañ ko boole ci groupe boobu. Kooku su demee ba ñu jël ko def ko noonu, ñaara mën a am. Penc mi peut-être dëgg bëgguñu ko fi, wala dafa am fu ñuy séentu dëgg ak fu ñu ko dul séentu. Parce que loolu mu wax, am na keneen koo xam bu ko waxoon ci Sénégal, ñëpp wori. Te kooku tur la ko ëpp, mais ko xam-xam. Kon léegi Assane, dañuy laaj: xam-xam mooy diriger, wala tur mooy diriger, wala bokk ci askan sàngam mooy diriger? Te Maulana Cheikh Ibrahim Niass dañ ko laajoon ne ko pour ñu am tuteur ku ñuy diriger, kan la war a doon? Mu ne sàkku leen lu ne, mais jël leen boroom xam-xam teg ko ci seen kanam, ndax al ilmu huwa al imaamu. Baye Niass nee na sant du diriger, tur du diriger, askan du diriger, nee na xam-xam mooy diriger. Kon man dama gëm ni Lamine Sall victime la, mi ngi subir des conséquences yoo xam ni jàpp ma ni dina gis ku ko ci wàllu, parce que daara ji dafa am position yoo xam ni buñ gisee nga koy jël, dañuy tiire jëm ci yow, duñu la soutenir.
Mais est-ce que bu ne woon gis naa ko, ndax dañu benn waaye ko woo kees moo ne gis na ko.
Waaw.
Te xam na ko, mais est-ce que bu ne woon gis naa ko, nit ñi duñ def li mu
Assane, xam nga weeru koor pour ñu gis ko ak ñu feeñal ne koor ne nan lañ koy defee? Xam nga ko?
Xam ma ko de.
Voilà. Est-ce que xam nga Assane, yow bu dee boo ma lebee 1 million du ma la lebal. Soo ma waxee weeru feeñ du ma la jox, du ma wori. Ku la wóoluwul ci 1 million mën na laa wóoru ci diineem. Assane Missirah, su ma àbbee 1 million wala 500 000, dama naan trian la, du ma ko lebal. Wala man su ma àbbee Assane 1 million wala 500 000, Assane dana Hadj Malick làmmiñ ñu rëy na mais trian la, du ma fay. Mais ndeya kooku su ma nee ko weer wi feeñ ne mu dem kori day fo.
Dëgg la.
Parce que ni nga ma ñàkk a wóolu ci sa 500 000, noonu nga ma war a ñàkk a wóolu ci sa diine. Lu toll ni woril, man waruma laa tax a wori parce que gëmoo ma, wóoluwoo ma. Kon bu ñuy wax dañuy wax ru'yatu adlayni, ñaari nit ñu maandu. Ku maandu nag bu lebee day fay. Comme man bu ma lebee du ma fay, maanduwuma. Kon ki ko wax ne ko gis na ko Thiès, il faut que mu doy Lamine. Su doyee Lamine, est-ce que Lamine doy na fameem? Lamine mën na am mi ngi ci biir fam bi, mais doyatu leen. La tax doyu leen seen problème la. Mais xëñ na moom sañoon na ni maa ngi wax ak Sénégal yépp, képp ku bëgg a wori woril, bu dee man Lamine Sall doy naa la. Man parce que li ma gis man Lamine Sall doy na ma, ki wax ak man doy na ma. Est-ce que man Lamine Sall bu waxee loolu man Lamine Sall doy na ma? Mais dégguma wax boobu. Man maa ngi jot xabaar bi ci le lendemain. Ci laa ko soog a gis, ñu envoyé ma ko ci réseau social di ma ko laaj.
Dëgg la.
Ne ma imaam lan nga ci xam? Man leen noonu li ma ci xam mooy woor nañ ba tàkkusaan. Dañuy continuer suñ koor.
Ñu daal di continuer li nga xam mooy waxtaan bi, am na solo lool lool lool. Ñu daal di ñëw ci gouvernement bu voilà, ci gouvernement bu yees bi nga xam ni rupture la ñu woote, maanaam dakkal li nga xam ne moom moo fi bonoon, li fi nekkoon ñu dindi ko. Début yi nga xam ne acte yi nga xam ne teg nañ ko ci début bi, ban jàngat nga ciy def, maanaam li nga xam ne daal jamono ci moom la ñuy tëral pour le
Waaw, man daal ndeya pour waxtaan bu fekkee dëgg la ñuy wax Assane, li ma gisagum nii, wax dëgg Yàlla dal na sama xel. Su dee Yàlla doo nga tax ñuy wax. Gëmuma nag li ñu waxoon yépp, parce que tamit Sénégal kenn yoru benn bâton magique boo koy defaree. C'est-à-dire mooy dama jàpp sax ni ñoom dinañ subir conséquence yu benn état musul subir. Parce que dama gëm ni ci wàllu infrastructure, su ma doonoon ñoom du ma ci laal, donte nag am nañ ay experts yu wax ak ñoom, mais man ci askan wi laa féete. Parce que ndeya li ñu war a réformer waat ci institution yi. Mais Assane, bu ñu nee plus de 15 000 et quelques personnes ñu ngi fayeeku ci alali nguur gi, lu ëpp 10,000 ji nit ak juróom ñu ngi fayeeku te ñooñu nekkatuñ fi. Ñii ñu nga Europe, ñii dee nañ, c'est des maanaam kat maanaam personnes yoo xam fictif la.
Salaire fictif yi.
Salaire fictif ëpp nañu 10,000 500. Ñi salaire yu tolloowul, am ñoo xam ni ñi ngi fayeeku lu mat ñetti salaire, Te nekkatuñu Sénégal. Voyagé nañ bu yàgg. Pour man dama jàpp ni réew mi foofu la ñu war a teg ñoom seen loxo, ndax mbir mi foofu moo dëng. Sénégal amuñu problème ci wàllu gouvernance, mais gestion bu transparence bi sénégalais yi soxla. Assane, nga xam ni courant dinañ ko wàññi, ndox dinañ ko wàññi, carburant wàññee ko, parce que ñun ñii bu ñu toogee fii dégg ñu naan Mali gën a yomb carburant ay Guinée, te seen carburant bi di yaar fii, da ngay mujj sax yow après sa xol day tàng. Dama jàpp ni kon état bu fort moo war a ñëw dóor ci digg bi. C'est-à-dire li Pa Ahmed Khalifa sam papa doon wax, gëmmal dóor ak xippil dóor, mi ngi soog a xew nag. Macky mëntul woon gëmm dóor, parce que Macky bi muy dem fekk na boobu gëmm na. Léegi fii la ñuy mën a gëmme dóor nag. C'est-à-dire mooy li jaarul yoon ñu dindi ko fi, parce que askan wi jox nañ leen bopp. Mais man gouvernement bu bees bi am naa ci yaakaar, lenn rek laa ci reproché.
Mooy lan?
Mooy am na ministre yoo xam ni vraiment li ñu tàmbali di wax yooyu ay waxi caaxaan la.
Maanaam?
Gis nga réew mi ku fi nekk ne kenn du ma parrainé, kenn du ma tuddee dara.
Sa gàmmu gi nga ko bëgg a tuddee.
Non, sama gàmmu gi mënuñu ko bañ a wutal pare. Ah may Assane, waaw Assane, dama lay laaj Assane, xam nga loolu caaxaan la Assane, parce que bu ñu toogee fii naan ndeyaa buñ ma parrainé bul ma di, mais Assane, buñ la parrainé wul, yow ngay ministre ne ci dëkk bi, parrainé wuñ la.
Dëgg la.
Ndeyaa ne fa di politicien wala politicienne, yow parrainé wuñ la, ñuy parrainé ndeyaa muy ñëw di teew, parce que nit ñi xaalis jëndu leen. Bu leen xaalis doon jënd, Amadou Ba mooy gagné Jomaay. Parce que Amadou Ba moo gënoon a yor xaalis. Mais sénégalais yi dañu gëm seen bopp. Buñ la parrainé wul ndax dangaa naw sa bopp, ndax liñ la jox, ñuy parrainé ndeyaa mi doonul dara, ngeen dem élection, ndeyaa duma la.
Am na solo. Kon parrainage yi daal loolu la.
Loolu mënul ñàkk.
Peut-être voilà.
Kon ñu tàggoo foofu ba talaata incha Allah ñu àggale, gën a àggale waxtaan wi.
Mi ngi doon am na solo bu baax a baax. Imam, ma lay jaajëfal bu waxtaan bi nag neex na. Mais xam naa dinañ ko continuer waat ci ay jamono incha Allah. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbay la nga daal di tàggatoo.
Donc di tàggu téléspectateur Solution TV. Incha Allah talaata dinañ ñëwaat.
Incha Allah.
Àndandoo ak yéen.
Voilà.
Jàngal ko bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Dinañu neex loolu. Ma lay jaajëfal bu baax a baax imam Assane aussi tamit ma koy jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ak ñi nekkoon ci régie bi, Modou Diouf, Lay Diallo ak topp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak équipe Solution TV yëpp. Ñu ngi leen di jox dig daje ndiki mardi incha Allah ak ci beneen plateau.